Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Pape Thiaw publié na ab listam match yi Sénégal war a amal ci éliminatoire mondial 2026. Ñaari match yi ci des, benn bi war a dox suñu diggante ak Soudan du Sud, beneen bi diggante Sénégal ak Mauritanie, le 10 ak le 14. Voilà, gaynde yi nga xam ne ñoo war a teew ci jogante yooyu la, xam nañu leen. Gardien yi nag, Edouard Mendy la, moom mi nga xam ne moo nekk gardien bi gën a ay jamono bi ci Afrique wala àdduna. Edouard Mendy bu ne ci forme la ñu gis temps yi ci foofu la ci Arabie Saoudite, moom la ñuy woo ak Mory Diaw ak Yehvan Diouf. Voilà, kon moo ngi noonu, loolooy gardien yi, ñett lañu. Défenseurs yi ñu am Kalidou Koulibaly, Abdoulaye Seck, Krépin Diatta, Moussa Niakhaté, Ismail Jacob Seck, Moustapha Mbow, Antoine Mendy, Ilay Camara, El Hadji Malick Diouf. Kon moo ngi noonu, Ilay Camara dellu si na, retour la kon ci défense bi. Moustapha Mbow bi ñu woon moom itam ñëwaat na. Digg bi ñu am Idrissa Gana Gueye, Pape Matar Sarr, Mamadou Lamine Camara, Nampalys Mendy, Pathé Ciss, Cheikh Niass ak Pape Gueye. Voilà, foofu itam am na li nga xam ne mooy ay absent, waaye am na retour, ndax ki nga xam ne mooy Lamine Camara ak Habib Diarra, ñoom ñaar ñëpp dañoo blessé, moo tax bokkuñu ci match bi. Waaye am na fi benn retour muy Nampalys Mendy bi nga xam ne dafa signé club bu bees fële ca Angleterre, voilà, ca Watford. Kon joué na, am na temps de jeu ba amaat li nga xam ne mooy xëy na jëlaat formam. Pape Thiaw dal di koy woo. Nampalys Mendy dellu si na. Kon gars yi, loolu xibaar la. Sadio Mané yow ci attaque bi, Sadio Mané la ñu am foofu, Nicolas Jackson, Ismaïla Sarr, Iliman Ndiaye, Chérif Ndiaye, Boulaye Dia ak Cheikh Tidiane Sabaly. Attaque bi itam gis nañu ne retour kii di Ismaïla Sarr am na ci solo. Voilà, Habib Diallo nag moom gisuñu ko, woowuñu ko, waaye ki nga xam ne moom la ñuy wax Ismaïla Sarr dellu si na te mu match yi passé bokkul ci woon. Voilà, kon foofu amul benn tiitaange. Sadio Mané, Nicolas Jackson, Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye, ñeenti ñii xëy na ñooy faral di titulaire ci attaque bi. Voilà, bu fekkee xëy na joué nañu système boo xam ne ki nga xam ne ba Iliman Ndiaye mën na joué ci digg, bu dul loolu kenn ci ñoom dina toog ci banc bi. Ismaïla Sarr, Sadio Mané, Iliman Ndiaye, voilà, ñett ñi ku ci door baax na. Iliman Ndiaye nag moom xam naa ne temps yi moom bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi ci forme. Ismaïla Sarr joué na benn match dugal, te loolu bu ko continuer ngir teg ko ci banc bi moom itam dina jafe. Voilà, Boulaye Dia mi nga xam ne bi ñuy door saison bi da doon toog ci banc bi ak Lazio, temps yi gis nañ ko muy titulaire, moom itam dafay ñëw pour xeex place am ak kooku di Nicolas Jackson. Cheikh Tidiane Sabaly nag mi nga xam ne moom xëy na amagul chance su nekk ci équipe bi di titulaire ndax gars yi de ci kanamam, waaye ñu gis performance bi muy def bu duggee, loolu nekk na loo xam ne bu fekkee continuer na ko, bu ko continuer gars yi dinañ am problème. Voilà, muy excentré yi, moo xam Ismaïla Sarr la, moo xam Sadio Mané la, moo xam Iliman Ndiaye la. Kii di Cheikh Tidiane Sabaly gone la goo xam ne toujours bu duggee rek dina wane li nga xam ne mooy xarañte. Gis nañ ko fi contre Angleterre bi mu duggee la mu def, gis nañ ko fi ci match bi weesu. Voilà, bi mu duggee li mu daal di indi. Kon moo ngi noonu, suñu xoolee daal gis nañu ne amul li nga xam ne mooy joueur bu bees, ndax kooku nga xam ne mooy Mamadou Sarr mujj ñu ko woo. Xam naa du ñàkk blessure bi nga xam ne am na ko bokk na ci. Voilà, xëy na Pape Thiaw deful li nga xam ne mooy conférence de presse bu muy yaatale di wax ne lii ak lii ak lii moo tax, waaye amaguñu xibaar bu wér carrément ne loolu moo tax. Dañoo njort ne xëy na loolu la, ndax démb rek lañu fi annoncé ab gaañu gaañum moom Mamadou Sarr, kon ñëwul. Waaye Moustapha Mbow bi ñu fi woowoon te mu nekk fële Paris FC di fa def jaloor yu am solo dellu si na, te gone la ku am xarañte la. Gis nañu itam Ilay Camara bi nga xam ne benn yoon lañ ko fi woowoon dellu si waat na. Voilà, moom nekk fële ca Belgique di fa def jaloor yi am solo moom itam. Kon da ngay gis ne absence ki nga xam ne mooy Lamine Camara ak kooku di Habib Diarra mën nañ ko bañ a sentir trop, ndax loolu dina ubbil buntu ki nga xam ne mooy Krépin Diatta mu dem ci digg bi, ndax bu fekkee Nampalys Mendy ñëw na, bu dee latéraux yi am nañu ñaar ci côté gauche, ndax Ismail Jakobs bi nga xam ne barki démb moo fi paqueté Liverpool def posam, waaye mu ngi fi. Waaye itam El Hadji Malick Diouf bi nga xam ne mooy borom centre yi neex yi ca West Ham ñëw na. Bu dee côté droite, Ilay Camara bi nga xam ne latéral la, wala bu offensif, moom sax dafa offensif ba mën na jouer sax ci attaque bi. Naka noonu Antoine Mendy bi nga xam ne moom jouer lay def ak équipe boobu di Nice di def match yu baax, ñoom ñaar ñëpp ñëw nañu. Kon Krépin Diatta même bu ñu ko joué loo foofu ci latéral bi, am nañ fa ñeneen ñu ko war a mën a football te mën na jouer ci li nga xam ne mooy digg bi. Te gis nañ Krépin Diatta deux derniers matchs yi mu joué Monaco yëpp, bu ci nekk dafay def passe décisif. Kon kooku mën na jouer sax ci digg bi bu fekkee dañ fa nar a am problème, te gëwuma loolu, ndax Gana Gueye mu ngi jouer te mu ngi ci forme, Pape Matar Sarr naka noonu. Voilà, te ñoom ñaar ñii ku ñu àndal, bu dee kii di Iliman Ndiaye la ñu àndal ci digg bi baax na, bu dee Pathé Ciss la ñu àndal baax na, Pape Gueye mu ngi fi. Kon da ngay gis ne digg bi sax foofu gars yi dañuy wax rek ne mën nañ fa bañ a am problème, ndax Sénégal joueur yi ñu yor ci jamono bi dëgg-dëgg poste bu ci nekk boo laamee dañ fa fekk ñaar ba ñett ñu koy xëccoo. Attaque bi foofu amul problème, wax nañ leen ko fi. Ismaïla Sarr bi nga xam ne nekk ko fi woon keroog bi ñuy rey Congo sax moom ñëw na. Kon doole ji dafa doolee ko waaye wàññeekuwul.
Kon mu ngi noonu, loolu am na solo. Ñetti retour la ñu am: Nampalys Mendy la digg bi, Ilay Camara ci défense bi ak Mamadou Camara, Mamadou Lamine Camara ba tey moo nekk fële ca Maroc ci Berkane, moom itam am na ab retouram ci li nga xam ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Gars yi, ku ci nekk dama lay bàyyi nga ñëw ak sa xalaat. Match yi, comme ni ma leen ko waxee, benn bi ñu ngi koy jouer Soudan du Sud, 10 octobre lay doon. Buñ ci tegee 4 fan gannaaw ga, maanaam le 14, ñu jouer suñu diggante ak Mauritanie. Boobu nag fii la Sénégal mooy recevoir. Boobu ab derby la, ndax du ñàkk xëy na naar yi wala Mauritanien yi dinañu travel ngir ñëw seetaan ci match bi, wala sax seen doom yi nga xam ñu ngi ci dëkk bi ñu dem dëng ma may leen doole. Waaye Sénégal, li nga xam ne mooy yéene bi mooy gagné ñaari match yi, amul leneen. Boo gagné ñaari match yi, bu fa nekk di xalaat kee nan la demee, waaw kii moom bu dóoree kan mooy kii. Sénégal gagné, qualifié, loolu la affaire bi, loolu la, amul leneen. Bu ñu ko dóoree nag, bu ñu neexee ñu toog fa di calculer, te loolu dara da cee wóorul. Gis-gis maa ngi xaar ci commentaire yi.